Billahi, maa ngi leen di waatal ci Yàlla, ku am tawxiid, wéetal Yàlla, donte amoo fi benn dërëm ci kaw suuf si, kenn ku lay gën a texe, ndax Yàlla lam la waajal moo garaaw. Ajana ay boo fa duggee, fiiha maa laa aynun ra'at, bët mësu koo gis. Europe ja ngay dem di fa gis fee moom loo mës a gis moo fa nekk. Maa laa aynun ra'at wala udunun sami'at, mosoo koo dégg, mosoo toog fenn bañ koy wax safar benn yoon, wala xatara ala qalbi bashar. Subhanallah, ma subhanallah, mosoo toog som ci ajana. Te foofu sumay kër ga laa la wax, lépp ay taxawaat dong la fii de, kër ga, kër ga dëgg-dëgg. Ya, foofu mooy kër ga de. Yàlla xam na ne foofu maa ku fa dugut sëñ am nga problème. Yàlla na fa Yàlla dugal ci ak mbaaxam man nag.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Darou Sunna TV. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunna TV. أنتم في قناتكم Darou Sunna TV. مرحبا بكم. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunna TV. Mbokk, bul fàtte di abonné, partager, liker.
Gis naa ci vidéo boo xam ne dañu ne képp koo xam ne dee na ñu jàngal ko alquran ne da cay jot yool ba, ñoom weddi nañu loolu. Nit du ko génne ci alquran, nit du ko génne ci hadis bu ñoom bu amee ñoom ñu topp ca loolu. Waaye nee na boobu ba léegi ba mu ko laaja ba léegi kenn tontu ko ci loolu.
Tey la ko nit di tontu nag.
Bismillah.
Ki koy tontoo ngi nii. Yonentu saa sallam dafa wax sax ci hadis. Ci hadis. Ni iqra ala mawtaakum Yaasin.
Mu ne?
Iqra, jàngal leen, ala mawtaakum, seeni niw, Yaasin.
Yaasin.
Yaasin du alquran?
Dëgg la, alquran la.
Hadis boo xam ne Buxaari indi na ko itam.
Muy.
Yonent bi ñëw na ci romb ay armeel, daal di ne Aboubacar, Omar, Ousmane, Alioune, kaay leen, ndax armeel yi gis naa fi ku ñu yëg naa fi ñu ñuy mbugal seen bàmmeel. Léegi Aboubacar, nañ leen jàng ñun fukki xulwa ak juróom. Aboubacar jàngal juróom, jàngal ñett. Omar jàng ñett, muy ñaata? Six.
Muy six.
Ousmane jàng ñett, muy neuf. Alioune jàng ñett, muy 12. Man ma jàng ñett, muy 15.
Mu nekk 15.
Ñu jàng fukki xulwa ak Moo tax da ngay gis fukki xulwa ak benn, 11 lixlaas yi ñuy wax.
juróom.
15 mooy kii, mooy li authentique. Mooy li wér. Léegi nag mu ne la, ñu ne ko lu tax ñi def lii? Mu ne ñett yu nekk day représenté kaamil. Bil kaamili day nekk, bil kaamili day mat kaamil. Loolu moo tax ñuy jàng ñetti xulwa mu représenté kaamil. Boo demee ba jaziratul arab dañ koy def.
Ok.
Li nga war a wax kay mooy ñett buñ demee ci di jàngal néew kaamil, ñi tas kaamil bi. Benn kaamil la ñu jox la, jàngal li, kii jàng li, kii jàng li, amu leen kaamil.
Ah bon?
Matut, parce que yow matle woo, kii matle wut, kii matle wut.
Oh.
Loolu lañ waroon a wax. Loolu ñuy def noonu moom moo taxawut fenn. Moom ñëw tas kaamil bi, ah, tas nañ kaamil bi, sëriñ diw jàngal li, kii jàng xaaj bi, jox ma fii jus bi, jox ma fii. La asla lahu. Déedéet, matu kaamil bi.
Kon ban mooy bu wér bi?
Ku nekk day jàng kaamilam, wala ñu jël kenn mu jàng kaamil bi yëpp, ñi barkeloo ci. Mais yow tas nga benn kaamil a ngi nii, jox kii, amaan na sax Oustaz Assane ma nga jox jàngut alxuraan.
Wallaay.
Mu ko téye rek.
Kersa, waaw, kersa koy jàpp moom, comme jox nañ ko du delloo.
Jàngut dara, du delloo avant. Am na ñoo xam ne dañoo ñeme engagement ni ku rey nit jëm yoonu police. Léegi xam nga ñeme engagement ba rey nit jël yoonu police.
Wallaay.
Ñeme engagement.
Man nag aw ma ci kersa boobu. Man boo xaajee kaamil bi jox ma xaaj boo xam ne mënu ma ko, attanu ma ko, dama naan la jox ma xaaju suuf.
Te am na ñoo xam ne du delloo avance mukk.
Bu ca amul ma ne la teel. Sëñ bi bàyyi ma teel sama
Loolu nag nga war a, loolu la ñu war a wax ne amuñ yoolu kaamil.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que kaamil da nga koy jàng mu jeex, mais kii jàng xaaj, kii jàng ay daggit daggit, coupé collé, yooyu taxul mu nekk émission bi. Boo ko daggee coupé collé, coupé collé ko coupé collé, publier fii ci chaîne bi, publier ci chaîne bale, di ay daggit daggit, nekkul émission.
Ñëpp tegandoo.
Ñëpp teg, ku nekk daggit nga yem. Ku ne daggit nga am ci émission bi.
Njàngale mi leer na de.
Nga jël émission bi lépp nga dagg 5 minutes, dagg 5 minutes, jox kii.
Waaw.
Mu publier ci compte am 5 minutes, kii publier 5 minutes, kii émission bi yëpp publier nañ ko waaye matut. Kenn amut intégralité.
Dégg naa dëgg.
Loolu mooy kaamil.
Te doo xam kenn ku ne fa mu toll.
Fa mu yem.
Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, nabina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñuy sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi, di ñaan Yàlla defal jàmm te defal leen ko. Di ñëw di leeral kàddu Oustaz Assane yi nga xam ni dafa bëri ay njuumte. Am na kàddu yoo xam ni tuumal na ci Yonent bi salaa salaam ne moo ko wax te waxu ko. Am kàddu yoo xam ni saxal na ko ci téere imam Buxaari te nekku fa. Def na ay njuumte yu bëree bëri bëri. Bi si njëkk rek mooy Oustaz Assane moom Daanaka boo ko xoolee da ngay yaakaar boroom xam-xam la, rawatina bu toogee télé bi mel ni day défier nit ñi, te xamul ni des fois nit ñi dañ dul am seen jot, ndax caaxaan yi ñuy wax ak njuumte yi ak ñàkk a xam ak terme bi ñuy waxee, da nga xam seen niveau ci diine fu mu yam. Li mu wax nii nag ci vidéo bi, daanaka am na leen loo xam ne rek daanaka dañ ciy ànd ak moom, muy jël ay jukki di ko jox ay nit, di leen ko séddale pour ñu wàccee kaamil. Loolu du kaamil, loolu moom dëppoo nañ ci. Beneen bi mooy li njëkk ci ay kàddu, moom Assane mënu wax xadis, maanaam xadis, hadis lay wax, hadis. Yaay bëgg a wax ci mbir moo xam ni définition mbir mi mënoo koo wax prononcé mu normal. Assane mënta wax xadis, hadis lay wax. Ay alxuraan bu jub pour mu tari ko sax problème la. Te ñu bëri Sénégal yi ndeysaan dañ lay di gis rek nga sol sab daraak, yor koppati bu gudd, yor sab kurus rek, neexi wax rek, ñu ne boroom xam-xam. Bi si njëkk mooy li bu wax ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nee na iqra ala mawtaakum yaasin. Loolu dèjà njuumte la. Iqra benn nit lay waxal, iqra u yaasin ala mawtaakum. Te xadis boobu xadisu Maqal ibn Yasaar, dara wéru ci, nekkul ci Sahih Bukhari. Loolu moom bu ko génne woon Sahih Bukhari, maa ko jox amel 1 million. Xadis bi Ibnu Maaja génnee na ko ak Nasaa'i. Waaw, xadis bi dara wéru ci. Bépp téere borom xam-xam boo dem fekk mu am kitaabu janaiz wala baabu janaiz, lu dul da nga fay fekk xadis daif jiddan sax. Ba ci adillatu radiya bu imam Muhammad Shawkan rahimahullah mu ngi ko fay indi. Benn xadis boobu bu fekkoon lu wér la, iqra'u yaasin ala mawtaakum, mawtaakum foofu yaani al muxtadir, maanaam ku nekk di sukuraat, al muxtadirin, ñi nga xam dañuy sukuraat. Waaw, ndax alxuraan pour kuy dund la waaye du pour ku dee. Alxuraan pour kuy dund la waaye du pour ku dee. Kon loolu njuumte la na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne iqra, loolu amul, du iqra. Iqra benn nit lay wax, waaye iqra uu la, waawul jamaa. Yaasin ala mawtaakum, xadis daif jiddan, maanaam dara wéru ci, dafa faible lool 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 lool. Téere boo leen dem di fekk buntu boo xam day wax ci wàllum néew, lu dul ni dañ borom xam dañuy indi yenn xadis yi pour am luñ ci jàngale, pour leeral ko, waaye indi ko ci téere taxul mu wér. Ñoom loolee seen problème, dañuy trompé wu. Téere dara nekk ci taxul mu wér, te amul benn téere bu dul ginnaaw alquraanu karim booy dem rek ba doo fekk ak ñàkk matadi, ndax nit matul, moo tax mënul def lu mat sëkk. Lu mat Yàllaa ko mën ak yeneen bi mu fi yebaloon. Léegi nag loolu njuumte la ci lim wax ne iqra, iqra u, dañ koy njëkk a corriger ci wax xadis, waaye du hadis, xadis la, xadis. Loolu njuumte la. Iqra yaasin ala mawtaakum dañ du iqra, iqra u la. Waaw, nekk fi'lul amr. Waaw, iqra u mu nekk pluriel waaye du singulier. Deuxième bi mooy xadis bi nekkul ci Sahih Bukhari. Tuumal na imam Bukhari ci téeram boobee ne xadis bi fa la nekk, loolu dara wéru ci. Waaw, Nasaa'i moo génne ak Ibnu Maaja. Kon loolu sanad bi dina jóge ci Abdullah ibnu Mubarak ak Ousmane, loolu dara wéru ci. Troisième bi mooy nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam romb na ci bàmmeel ne Omar jàngal ñetti Ixlaas, Ousmane jàngal, Abubakar jàngal, man ma jàng, muy 15. Dara wéru ci, ay waxul lu am, dara wéru ci. Wallahi summa wallahi, li mu wax dara amu ci. Yonent bi amul benn texte bu authentique buy ñëw bu ñuy jàngalee jàngal leen néew alquran, amul. Borom xam lu ñu wute sax du jëmmi kaamil, comme sénégalais yi ni ñu koy defee, bu kenn faatoo ñu ne 3 fan wala ngoon gi woo imaamu jàkka ji mu ñëw naan day wàccee kaamil. Loolu moom dëgg yàlla business la religieuse rek, waaye du diine. Loolu sax borom xam-xam yi nekkul dañ koo xamul ba ci wute. Xanaa ñu mujj ñëw ñi li ñu wute rek mooy jàng alxuraan ba pare ñaanal néew, loolu mooy wax ji, wala ñaan jàngal alxuraan néew, waaye du ay wàccee kaamil. Kon loolu tamit tuumal na yonent. Bu fekkee loolu am na, bu fekkee ku ko mën a jëlale suñuy kàddu, mu indil ñu xadis buy wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa jàng ñetti ixlaas, Omar jàng ko, Ousmane ni mu ko waxee ba mu jeex mu nekk 15. Ñu ngi koy xaar ci loolu, bu fekkee mën nañ koo indil. Beneen bi, xadis bi fa la nekk ci Sahih Bukhari, ci ban bunt? Ñu ngi koy xaar ci loolu buñ ko mënee indil. Beneen bi léegi nag problème bi yëpp mooy Cheikh Ibrahim Khalil Lo waxam jooju mu leen wax ci mbirum jàngal néew alquran, indil leen ci aaya wa an laysa lil insani illa ma saa, suratu Najm. Maanaam loolu moom borom xam-xam salaf xam nañ li ñu wax ci jàngal néew alquran, te dañoo war a xam waxu borom xam-xam du dalil, dañ koy wutal dalil. Te Yàlla nee na fa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasuli, boo leen wutee ci dara.
Delloo leen ko ci Yàlla ak yonentam, ci Alquranul Karim. Yàlla amul fenn fu muy waxee nit na jàngal néew Alquran bu faatu. Yonent bi amul fenn fu mu koy wax soñ ci kenn, bal sax da ko dàq. Mooy xadisu Abi Hurayra, mu ngi ci Saxi Muslim: ida mata ibnu aadama inqata amalahu illa min salaas. Nit ki bu faatoo, mbiram yëpp doog na ba mu des ñett: sadaqa jaariya aw ilmun yuntafau bihi wa waladun salih yad'u lahu. Maanaam sadaqa mooy sarax bu mu fi boon mu am continuité, ak doom ju baax bu koy ñaanal, xam-xam bu mu jàngale woon buy gindi nit ñi ci yoonu diine, di leen teg siraatal mustaqim, looloy continuer. Beneen bi mooy nit ñi ñaanal ko. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom buñ mësaa denc ne ci xadis Usmaan ibn Affan radiyallahu anhu, lu mu doon wax: istaghfiru li axikum wa sallu lahu tathbit fa innahu an yusal. Jégalu leen seen mbokk bi, da ngeen ñaan Yàlla mu dëgëral làmminam, mu mën a tontu liñ koy laaj. Ndax nit ki bu duggee ci bàmmeel rek, laaj yi tàmbali na: man rabbu, kuy sa borom, ak ci ban diine nga ne ku nekk sa yent, ban téere nga doon sukkandikoo? Moo tax loolu la néew bi soxla, Yàlla jéggal ko ay bàkkaaram, dëgëral làmminam, mu tontu liñ koy laaj, mu am ak texe. Yàlla ne an sadaqa bi, sama jaam bi wax na dëgg. Ah, xéwal yi di la dëkkal, nga naan yaa rabbi laa tuqimi saa, yow buur bu taxal bis bi dara yaakaar xéwal yi fa la yem. Ki wax lu safaanu nag, Yàlla nañ ci Yàlla musal, moom danaan xaw ma sama borom. Subhanallah, xoolal li nga xam ci àdduna lépp, ñu laaj la kuy sa borom, nga ne xamoo sa borom. Lu mën a nekk la, waaw, lu mën a nekk. Mu ngi mel ne nga nekk Sénégal tey jii, di gis Amérique, gis mbedd yi, waaye xam Amérique ci ay information, mais boo demee ba Amérique, foo bëgg a dem fu ne, buñ la laajee da nga naan xaw ma fa, fii fan la, te daan nga ko xam. Exemple la pour nit ki naan xaw ma sama borom, nga naan nit ki nu muy ñàkkee xam Yàlla. Ñàkk xam Yàlla mooy ñàkk a jaamu Yàlla. Moo tax ëllëg doo am tawfiix bu mën a xam Yàlla sa biir bàmmeel. Léegi nag njuumte yooyu Assane da koo takraar ci tuumal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci ne moo wax xadis, tuumal Imam Buxaari ne mu ci téeram, te wallaahi dara amu ci. Waaw, Yonent bi mësul digle jàngum alxuraan. Romb na nag ci armel, romb na ci xadis Ibnu Abbas, suma juum, mu Sahih Buxaari: marra nabi sallallahu alayhi wa sallam ala qabrayni fa qaala innahuma la yu'addabaani wa ma yu'addabaani fi kabirin. Ñaar ñi de ñu ngi leen di mbugal, te li leen di mbugale nekk woon ci rëy li ci bëtu nit ñi de. Caa nit ñi bu ñu ah lii moom est-ce que jar na mbugal? Kenn ki bu daan saw daawut seer, da daan tuur ndox rek ba ko noonu dem jullee ci noonu jaama ja. Keneen ki da daan rambaaj, ah yamshi bin namima, da daan dox ci rambaaj, jaxase nit ñi. Diggante bu mu fekk bu neex mu naqaral ko, diggante bu ratax mu ñagasal ko. Lii la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale. Mais kantaat ci islam doo fekk fu Yonent bi di soññee nit ki ne jàngale néew alxuraan. Alxuraan pour ku dund la, du pour ku dee. Loolu nit ñi dañ ko war a xam sëñ bi. Xayrul hadiyi hadiyu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, li gën ci njub yi mooy njubal Yonent bi. Njubam doo ci fekk mu lay jàngaloo néew alxuraan. Saraxel ko ndox. Waa ji ba mu ñëwee ci Yonent bi ne ko lu ma lanaa bëgg a ñaanal sama yaay, lan moo gën? Mu ne ko saq yu maa, saraxel ndox, gas pompi ndox, wala ngay jënd ay sase ndox di ko saraxel sa waajur wala sa mbokk génn àdduna ndox. Loolu li gën a efficace, ndox la Yonent bi waxoon. Ak mbir yi nga xam ne bu dogee yi ñooy continuer. Borom xam ne bu ñu wutee nañ yem ci wute, mais bu ñu ko def ci mbirum gëm-gëm ak mbirum tarixa, déedéet. Masala bu ñu ko yóbbu ci mbirum tarixa, doo fekk ci mazaahibul arba imam Malik dafa sib jàng alquran néew, imam Malik, waaw, te ci ngiram lañ tënku. Am na ñoo xam ne xam nañ ku mel Ibnu Baas wax na ci loolu, moom dafa gis ni mën ngaa jàng alquran ñaanal néew bi yërmande, mais bokk la ñun Sénégal ni ñuy jàngee alquran, ñun dañuy jaawale lu bokkul. Moom mi looloo ko dal, te da nga xam ne li muy wax maîtriser wu ci dara. Gise bunt yi boo ci xamul dara, yàgg naa leen ko mbirum buntu néew sénégalais liñ ci xam bëriwul wallahi, ba ci ustaas yi 3 fan, 7 fan, 40 fan chaque at, lii lañ xam ci néew. Jeex na, jeex na, xalaas. Ay fi daaw yoo xam ne kenn xamul lan la, kenn xamul ku ko indi ci diine, dara wéru ci, lépp ay sose ci diine, te lépp sos réer la. Kon lii nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, di gën a góorgóorlu jàng suñu diine, xam li Yonent bi wax ak li mu waxul, xam li wér ci diine ak li wér. Loolu day tax boo déggee wax yi du la jaaxal, ndax ñii boo leen xoolee seen i mbasin ak seen i kurus ak seen i koppati yu kawe, da ngay njort ci ñoom xam-xam. Moom nag ku sañ wax la ci di wax dëgg, waaye nay jéem a wër dëgg pour xam dëgg. Loolu moo am solo. Boo amee audace mën a sañ a wax yenn yi nga xam yenn ustaas yi sañ koo wax ngir ay intérêt personnel, moom yaakaar naa lu mel noonu mucc na ci. Waaye nag na jéem a muccal boppam ci waxal Yonent bi li am, bañ koo waxal lu amul. Ndax Yonent bi nee na man kazzaba alayya mutaammidan falyatabawwa maqaadu minan naar. Képp ku ko fenata tey ko mu ngi daa yebbu um si safara. Yàlla na ci Yàlla musal.
Yaakaar naa nag moom xam na xadis boobu ci Abi Hurayra génne ko, mu nekk Sahih Muslim. Kon Oustaz Assane, ñu ngi lay soññ, boo déggee suñu kàddu nga deltu ginnaaw si sa wax ji nga wax te li nga wax daanaka dara wéru ci, lu dul ni jukki yi ñu séddale loolu moom du kaamil, loolu moom dañ ci ànd ak yow. Mu ngi mel ne ma doon jàpp ne diw galaxndikul, kii galaxndiku, kii saraxndiku, kii masa bopp, kii raxas tànk, kii raxas loxo, loolu taxul mu wér. Waaw, taxul ñu jàpp. Ku nekk daa am lu mu jël ci jàppale, waaye du jàpp bu mat. Kon loolu ngay waxal yonent bi dara amu ci, boo amee indil ñu ko.